Salaamaaleykum sama gars yi, salaamaaleykum sama mbokk internet yi. Tey nag Yoonu Ndam TV dafa doxoon fi nga xam ne mooy Kër Massar, ñu seet fi benn centre de formation bu naan Tabanka SP. Tey nag ñu toog ki nga xam ne tey mooy seen président, bëgg waxtaan ak moom si centre de formation bi. Ñu koy bàyyi moom mu ñëw.
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, ah, di nuyu ku nekk turam santam, di leen nuyu waa Yoonu Ndam. Donc di leen naan ndam rek dem ci kanam. Di leen naan bienvenue fii mooy centre de formation football Tabanka FC, créé depuis en 2004. Ba léegi daal ñu ngi ci di talal ñëpp loxo, dolli seen ñaan quoi, macha Allah.
Waaw, léegi bëggoon nañu xam en tant que président nga joxe sa tur ñi nga xam ne tey ñu ngi lay seetaan chaîne bi nga xam ne mooy Yoonu Ndam TV.
Waaw, maa ngi tudd Mamadou Fati, ñu gën ma xamee coach le roi quoi. Waaw, ñu gën ma xamee coach le roi dëkk Kër Massar.
Waaw, léegi bëggoon nañu xam centre de formation bi nga xam ne mooy Tabanka, ban année ngeen ko formé?
Waaw, ñu ngi koy def depuis 2004. Depuis 2004 lañ ko formé, waaw, 31 décembre 2004.
Léegi bëggoon na xam bi ngeen koy formé, ndax yow yaa amoon initiation boobu créé école de football wala dafa am ñeneen ñoo ko bokkaloon?
Waaw, maam initiateur, donc initiative man la, nekkoon gendarme de Dakar, nekk en tant que joueur. Donc viré si li xam na ne carrément lii moom faa ma def ko, parce que ma yàgg bëgg la. Waaw, ñu ma yàgg toogal, parce que àndandoo moom des fois da lay wan loo xam ne beneen affaire la. Mooy ñu ma doon àndal, boo xoolee ñëpp coach lañ en même temps, pourquoi pas ma viré si nekkaat si métier bi ba léegi ba ñu gën sport.
Kon léegi su ma la déggee si bi wax, yow joueur nga woon, nga football dem ba benn moment nga créé li nga xam ne mooy centre de formation.
Waaw, joueur laa woon, donc précisément nekkoon gardien bi, nekkoon gendarme de Dakar petite catégorie, ba génn école football Fodé Diop, joué à la jëm direct. Donc di nuyu waale waa la vieille dame, la gendarmerie de Dakar. Donc di nuyoo ñëpp, staff bi ñëpp, di leen di talal loxo, di ñaanal Yàlla tamit Jeanne d'Arc jugaat, parce que mooy suñu club de cœur.
Léegi bëggoon na xam 2004 bi nga xam ne moom ngeen créé centre de formation, affaire bi ndax métti woon na quoi si création?
Waaw, métti na. Boo xoolee métti bi mooy ñi nga gis ni ñu toog rek nga xam nañ ko métti na. Donc kii bu demee tey bay góorlu junior Jaraaf, nekk fi yàgg, nekk fi petite catégorie ba léegi, nekk fi jël fi voyagé deux fois, nekk tey pro équipe bi. Donc macha Allah quoi, da nga xam ne kon rampé nañ ba toll fii tey jii. Kon ndey mu am tey 21 trophée, 21e trophée ñu ngi koy jël sa kanam. Donc bu incha Allah rabi suba tam ñu ngi noor defaat, incha Allah rabi bu si Yàlla àndee noor dañu amal 22e trophée, incha Allah rabi.
Kon bu ñu la dégloo si 2004 boobu, si la ñi nga xam ne sa gardien bi ak ki nga xam ne mooy pro, si lañuy boobu la ñuy doog a commencé ñëw si centre bi quoi.
Waaw, depuis boobu ba léegi ñu ngi fi. Waaw, depuis boobu ba léegi ñu ngi ak ñun, muy neex ñu nekk ñun, muy naqar ñu nekk ñun, ñooy fanaan. C'est une famille. Tabanka FC daal c'est une famille. Tur gi la wuyoo rek. Bu ñëwee tur gi, turu Tabanka bi dafa yaatu, dëkkuwaay la. Tur gi boo xoolee sens du terme, donc mooy dëkkuwaay. Tabanka bi loolu lay signifié, dëkkuwaay. Donc famille la daal.
Mais turu Tabanka bi, est-ce que du turu cosaan boo xam ne moom nga tuddee centre?
Waaw, mun naa nangu loolu, turu cosaan la, turu cosaan la quoi. Dëkkuwaay la daal, c'est en portugais, mën nañ ne en créole. Donc Tabanka FC moom mooy dëkkuwaay. Waaw, dëkkuwaay football club en wolof moom lañ koy waxee.
Kon maanaam bu ñu dégloo si centre bi ba ñu koy commencé 2004 ba léegi, tur boobu la mës a tudd.
Waaw, te du mës a changé, incha Allah rabbi, noonu lay mës a tudd. Waaw, parce que bëggu ñoo wallu, dañu mës a wallu, ñu utu beneen tur. Ay africain lañ, donc suñu tur la ñuy téye.
Mais Tabanka SP bi bëgg nañ xam ndax am na li nga xam ne mooy këyit.
Waaw, depuis 2004 ñun ñu dox si informel, lépp lu ñuy dox dañ koy teg si yoon. Lépp lu état bi bëgg, lépp lu gars yi bëgg, si loolu la ñuy dox. Duñu mës a wàcc yoon, dañ koy liggante. Ñu ngi ñun en règle, te si loolu la ñuy dox.
Waaw, leen bëggoon xam est-ce que depuis 2004 ba léegi, Coly, yow si nga nekk li nga xam ne mooy tey président bi ba tey? Fati, waaw.
Waaw, ba léegi maay président bi, je suis le président fondateur, en plus le coach de l'équipe même.
Yow yaay président bi, yaay coach bi tamit.
Ah, ba léegi coach la. Parce que maa ngi, je suis diplômé, donc coach la.
Non, maanaam équipe bi ndax dafa am coach boppam à part yow, wala yow yaay coach bi?
Même catégorie yëpp am coach. Mais dafa am fu nekk foo dem dafa am coach boo xam ne moom moo nekk ci kaw. Comme tey jii bu ñu demee, tey jii bu ñuy dem ci kaw, donc man maay coach principal bi. Ñu fi nekk ñëpp, les encadreurs yu fi nekk, même entraîneur yu fi nekk, fii lañ leen formé. Ñoom ñoo xoon capitaine équipe bi. Tey ñu ma joxoon équipe bi, dénk leen ko. Mais tey jii bu keneen ñëwee tey, bu ñu adressé man la adressé, parce que je suis le coach. Bu ñu demee ñu toog tey, damay toog si banc bi. Am na match yoo xam ne maay toog si banc bi, am na match yoo xam ne ma toog si banc bi.
Mais bëggoon na xam 2004 boobu nga wax noonu, tey si nga organisé déjà deux personnes yi nga ma présenté yoo xam ne depuis 2004 ba léegi yow ñi nga ànd ak yow, est-ce que ñoom rek la wax dafa am si boo yoo xam ne depuis 2004 ba léegi ñu ngi fii si centre bi?
Waaw, depuis 2004 ba léegi groupe bi, groupe 2004 boobu ba léegi mu ngi fi. Ñenn ñu ngi en Europe, ñenn ñu ngi feneen, mais 2004 boobu mu ngi fi ba léegi, moo fi ne, amul changement. Lu ñu xamee woon ba léegi la ñu xamee, ñooy demalante, ñooy ñëwalante, muy dëj, muy neex, muy lépp, ñun ñoo nekk. C'est une famille comme la ko waxoon rek. Turu Tabanka bi moom fii lay woy ba léegi.
Waaw, léegi si 2004 boobu Tabanka est-ce que jënd na joueur jaay ko pour?
Waaw, jaay guñu joueur nag, te Yàlla nañ ko jaay.
Waxum jaay moom boo ko waxee moom amin laay wax, te Yàlla nañ jaay incha Allah, te am nañu yaakaar tam nañ jaay.
Waaw, mais tey boo déggee lii di championnat Sénégal en tant que góor bi tey championnat Jaraaf équipe pro la fii Sénégal.
Waaw, Jaraaf équipe pro la.
Waaw.
Mais Jaraaf mënul jënd équipe ay joueurs million mënut a nekk. Jaraaf équipe pro la si équipe pro yi, mais championnat Sénégal ñëpp xam nañu doxul yenn dox yi wala professionnel bi fii la rek, professionnel yi ñuy wax fii la rek, mais jugagul. Bu jugoon comme en Europe laa mën nañ sañ ñëw wañ loxoom ne loon carrément ne dañuy jox temps, mais ñemewuñu ko. Te di saluer tamit le coach bu fa ne, sama copain. Waaw, coach sama copain la quoi, yàgg na maa moom depuis jekkool bi nag, macha Allah.
Waaw, mais comme ça gardien bi tey li te mu nekk Jaraaf, kon da nga ñëw jox leen ko gars yi si gratuit mu dem di góol wala nu mu demee noonu?
Waaw, dañu wane suñu produit, ragaluñu suñu bopp. Faa ñuy jox club bi suñuy produit, wan leen ni carrément ñun dañoo formé. Ku ragal mooy làqu, mais ñun amul lu ñu ragal, dañuy formé si côté yëpp nag la ñuy formé, te incha Allah rabi te dañuy gën a yaatu. Championnat Sénégal day gën a yaatu, te ñu siy gis suñu joueur si club yu bëri incha Allah rabi.
Léegi bëggoon na nga xam centre bi ñaata catégorie ñoo nekk si centre bi fii?
Waaw, bëri na catégorie. Ah, ñu ngi commencé par U5 précoce, mooy xale bu am 5 ans bu précoce la ñuy jël ba 22 ans incha Allah.
Waaw, si U5 yooyu nga wax noonu léegi maanaam ba 22 heures ba vingt 22 ans.
22 ans.
Kon dèjà boo calculé day nekk ay presque ma xool 5, 6, 7, 8, kon maanaam ñi nekk si centre bi bëri na.
Waaw, bëri na macha Allah. Waaw, catégorisation moom bëri na.
Waaw, léegi dégg nañ sa biir wax nga ne centre bi ba ngeen ko kii ba léegi bii moo nekk seen 22e coupe.
21e coupe.
21e coupe. Ñu bëgg a xam yan catégorie gër ñoo ëpp loo xam ne ñoo jël ko.
Waaw, mooy catégorie yëpp, parce que ñii boo xoolee rek ñii seen génération rek boo xoolee ñoom ñoo gagné presque 14 15 seen génération, parce que ñoom chaque année minimum dañu war a indil ñaar wala ñett. Lépp lu ñuy bokk mi championnat ak tournoi mi lépp ñu ci bëgg a bokk dañ koy gagné ñoom.
Mais lan moo tax man ba ma daree dëkk dugg Kër Massar ba léegi maa ngi doog a dégg tur boobu centre bi Tabanka FC, ngeen jël 21 coupe te amoo leen boobu coow ba gaa yi xam ne?
Non, gars yi am na coow fépp foo dugg fii, entraîneur yi xam nañ ko, coach yi ne fii gars yi xam nañ ko bu baax.
Waaw, mais man c'est la première fois ma dégg.
Waaw, parce que non, wala tur gi moo ñàng ba gars yi nangu ñu ko dégg.
Nangu ñu ko dégg, waaw.
Waaw, mais tur gi moo ñàng ba gars yi nangu ñu ko dégg, mais tur gi ak moo rafet surtout parce que Tabanka FC boo ko déggee rek macha Allah mooy dëkkuwaay, te ñun ñëpp loolu ñu ñaan am te Yàlla nañ ko am, mooy fu ñuy dëkk ñun ñëpp am fu ñuy suturloo, mooy tur gi.
Waaw, mais Tabanka FC si fi nga nekk nii, si ban zone nga nekk yow?
Zone Aïnou Mady, cité Aïnou Mady. Tey ji mën nañu ne joueur cité yi di football bi tey mën naa ne tey ji lu si ëpp maa ko formé. Lu cité kese équipe ASC yu joué fii tey boo xoolee seen joueur, seen leader yi ñu bëri fi lañ jaar.
Waaw, léegi seen joueurs yi dañuy football nawetaan, ñoom bu ñu ñëw pour soxla seen joueurs yi, yow nan nga leen ngay joxe produit?
Waaw, pour l'instant moom surtout ren ji bu ñu ñëw dañ koy signé moom si kayit, joxeetuñu joueur pour noonu. Wax dëgg Yàlla day ñëw ñu teg ko si kayit, ñu topp joueur bi parce que joueur dañ koy topp. Waaw, ren ji moom dañuy topp lépp incha Allah rabbi.
Waaw, léegi tey boo jël sa joueur nga jox ko bu football nawetaan blessé, kan mooy jël charge boobu?
Waaw, boobu nag ñu xam ne ñun la, bu dee ñoo ko joxe ñun centre nañ ko jël en charge, mais balaa ñoo joxe joueur moom dañuy xool bu baax fu ñu teg suñu tànk. Waaw, ay critères yoo xam ne dañuy xool bu baax fu ñu teg suñu tànk. Faa ñu négocier ak ñun, ñëwatuñu rek di former joxe si mbedd bi nii. Non, non, joueur dañu doon devenir des professionnels, mais mot de professionnalisme ah si vrai sens am dafa am solo. Loolu si nit la quoi, nit soi-même, nit ki doxalinam, waxinam ak lépp, si loolu la ñuy def si booy yi.
Waaw, léegi bëggoon naa xam centre bi nga xam ne ndax am na boo yoo xam ne ba ñu commencé football nawetaan jël nañ si ay coupe, ay trophée.
Waaw, macha Allah, keneen ngi seen capitaine, coach yi fi ne ñoom ñëpp.
Daal booy yi daal ba nekkee centre bi am na boo yoo xam ne jël nañ coupe nawetaan.
Ah, encore c'est à vérifier. Le président de ODCAV sax si moom bu njëkk a laaj na ko wax, kii jël na ko ak Mame Dior, jëlaat ko ak Mame Dior, kii jël na ko ak Aïnou Mady. Aïnou Mady bu ñu nekk ni tey jii, Zico jël na ko, Goro Fall jël na ko, Kessel jël na ko. Actuellement ñu ngi Aïnou Mady te ñoo final ren ji, ñoo final ren ji contre Grand Médine.
Waaye léegi man tey ba ma ñëwee si centre bi, dama gis ay génération boo yoo xam ne bokkul ak catégorie bi ñi nga xam ne ñoo toog tey, mais ñi añ seen génération ñoo xam ne ñoo ngi si centre bi.
Waaw, ñooy coach équipe ren ji, ñoom ñooy coach, ñoo ma teggil lépp, ñoo ma ne coach dañ lay teggil lépp. Donc ñoom ñoo teggi ñëpp. Donc ñoom bu ñu ma teggilee lépp macha Allah. Tey jii gis nga yaa ngi wax léegi léegi président commission sportive cité Aïnou Mady bu ñu dëkk, moom moo ñëw léegi nekk parent d'élève tamit nekk fi. Donc Aïnou Mady laa dëkk, fii laa am, à part Aïnou Mady Jeanne d'Arc laa am.
Fii nga juddoo?
Juddoo ma fi, mais fii laa juddoo. Xaw ma nag dégg nga wax ji, juddoo ma fi mais fii laa juddoo, ndax fii laa samp, fii laa amee lépp. Donc Aïnou Mady laa dëkk, fii laa am lépp. Lu may xeex Aïnou Mady laay xeex, mooy sama couleur.
Comme gars yi yéen a ko déggandoo, tey ñu ngi nekk seen coach bi nga xam ne mooy Tabanka SV. Tey nag ñu doog a grand gardien boo xam ne tey dégg naa tey mu ngi nekk Jaraaf. Tey ñu bàyyi ko moom tamit mu sànni si kàddu, ñu laaj ko moom.
Ousmane Diop.
Ousmane nanga mu?
Sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, tey dañ ñëw seet si nga xam ne tey mooy seen président di Tabanka SP. Yow ñu ne ci centre bi nga formé ba tey bi nga mënee Jaraaf, ndax yaa ngi ciy gis sa bopp?
Maa ngi gis sama bopp baax a baax, parce que boo xoolee comme koñ bi depuis ñu nekk xale ba léegi ñu ngi si loxoom quoi. Mën naa ne comme mën ni parent la si ñun quoi. Tey imagine boo xamante ne depuis ba ngay nekk booy ba léegi xamoo dara, mënoo dara, moo lay tete ba tey jii nii boo demee ba équipe bu mel ne Jaraaf tàllal la seen loxo nga dem entraîné foofu, xam nga loolu rek fierté la quoi, fierté la. Waaw, ñu ne diw mu ngi Jaraaf Kër Massar dëkk, xam nga mu ngi si loxo yi ku ñuy wax Modou Fati, loolu fierté la quoi si man. Waaw, maa ngi koy ndamoo ne quoi vraiment.
Léegi bëggoon na xam Jaraaf bi nga nekkoon noonu, ren nga fay doog a dem wala dama nga ko def fii daaw?
Non, maa ngi soog a dem ren jii nii, boobu sama première année.
Mais góolu goo fa quoi?
Si, maa ngi joué suñu catégorie quoi.
Sa catégorie nga yaay titulaire wala?
Waaw, maa ngi joué suñu catégorie, waaw, maa ngi titulaire suñu catégorie, en même temps maa ngi entraîné équipe pro bi encore, équipe senior bi quoi.
Mais yow si catégorie bi nga nekkoon noonu, ren football ngeen championnat?
Waaw, ñu joué ma championnat, waaw, joué ma championnat, sama deuxième année senior.
Mais championnat bi jeexagul?
Non, jeexagul, jeexagul.
Moment bi ban position ngeen nekk si championnat?
Instant bi ñoo jël deuxième si ñoo jël deuxième.
Waaye léegi lan ngay wax autorités yi nga xam ne ñoo nekk tey Kër Massar, lii di santé Tabanka, nga xam ne foo Taxawu Sénégal, foo waxee ñëpp xam nañ tey lan la ñuy xaar si yéen?
Waaw, tey autorité yi ñu nekk wax, xam nga tey jii foo mën dem si àdduna fi nga xam ne foofu gars yi ñu ngi pratiquer football fii si Kër Massar, gars yëpp xam nañ Cité Aïnou Mady dëkk football la quoi. Foo mën di dem, boo nee yow foo dëkk, nga ne man Cité Aïnou Mady dëkk, dañ lay jox beneen gëdd quoi. Dañuy xam ne foofu dëkk football la, ay joueurs yu mag ñoo fi jaar quoi. Xam nga ku si mel ni moom Modou Fati, xam nga munoo lim fii góol yu mag te doo ko si boole. Ku si mel ni Béy di, munoo lim góol yu mag te doo ko si boole. Ku si mel ni tamit, xam nga ay ñoom Pam Mor, ñoom Géré, ñi ñëpp ay référence si ñun quoi. Te boo ñëwee fu ñu dëkk, ñu ngi ñoom ñu ngi biir Aïnou Mady quoi. Loolu fierté la. Te loolu nag xam nga autorité bu ko déggee war nañ mën a ñëw jàppale fii quoi. Xam nga xoolaat koñ bi, am na fi ay jeunes talent yoo xamante ne ñu ngi màgg, ñu ngi si tànk yooyu tamit, xam nga. Da ngay daal nañ ñëw daal ñu jàppale quoi ba ñu mën a dem incha Allah.
Mais yow lan ngay xaar, ndax da nga teg sa bët saison bi di ñëw nga góolu pro Jaraaf bu mag bi?
Waaw, incha Allah, waaw, bokk na sama rêve quoi.
Bokk na sa rêve.
Bokk na sama rêve. Pourquoi pas ma dem jouer ci kaw, pourquoi pas délégation jógee fii ne diw kat si koñ bi la dëkk, mu ngi dem jouer te Ligue 1, am gars yoo xam ne dañuy ñëw di la supporter si ba pare ngay représenté couleur Kër Massar quoi. Su boobaa day nekk benn affaire boo xam ne nekkatul affaire Cité Aïnou Mady kese, Kër Massar lay doon quoi. Comprendre? Waaw, loolu bokk na ci rêve yi quoi, incha Allah.
Kon yow yaa ñu ngi lay jaajëf, bàyyi ñu jël sa keneen ki nga xam ne tamit mooy Ah.
Jal gi. Jal gi.
Jali, ñu bàyyi ko moom tamit mu nuyoo mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan chaîne bi nga xam ne mooy Yoonu Ndam TV.
Asalaamaaleykum.
Mais dañ gis ne yow da nga xaw a sedd quoi, dañ bëgg nga wax, mais en tant que joueur, mais signé goo leen pro, mais di wax waxu naan quoi, dañ bëgg nga wax nga xam ne gars yi lay déglu dañuy xam li ngay wax.
Non, damay wax bu baax rek, xëy na fatigue bi moo tax quoi. Bu baax sax.
Mais bëggoon nañ xam ne yow lan nga si équipe.
Waaw, encadré laa fi damay nekk parfois su ma jógee entraînement sama soxla damay ñëw fii, su ma demul entraînement damay ñëw entraînement booy samay rakk ñu ngi fi aussi.
Kon yow maanaam moment bi toll Tanière SP da nga fiy ñëw fii mais yow ban club nga nekk instant yii?
Waaw, man maa ngi si académie Standing Foot. Maa ngi si académie Standing Foot quoi. Waaw, dañuy football tournoi académie bi, championnat académie bi, waa championnat Sénégal, championnat académie. Récemment jot nañ jógee Europe voyage bi passé. Dem naa ñëwaat naa di xaar.
Mais yaa ngi xaar pour championnat Sénégal wala nga jouer si pro yi quoi.
Waaw, maa ngi xaar pour delluwaat, maa ngi xaar pour delluwaat quoi, voyage loolu laay xaar aussi. Mais tamit Yàlla bu defee loolu aussi ma xam ne loolu moo gën quoi. Bu defee loolu ma xam ne loolu moo gën quoi. Mais maa ngi teg sama bët pour dem Europe quoi, voyage wala Asie bi wala ba Afrique bi sa Afrique du Sud, Afrique de l'Ouest, yooyu noonu yëpp mën naa faa dem quoi, parce que football dafa rëy léegi, dafa yaatu. Foo dem rek war nga mën a bokk bu fekkee am nga talent quoi, war nga mën a imposer pour mën fa nekk mooy loolu quoi. Waaw, loolu lépp maa ngi koy xaar aussi, bu dee Yàlla lu mu def daal ma xam ne loolu la, mais maa ngi xaaraat pour génnaat.
Yow da nga xaar pour delluwaat.
Pour delluwaat, waaw, maa ngi xaaraat pour delluwaat. Dem naa, demaat, ñëwaat, maa ngi xaaraat pour demaat troisième fois su ma demaatee incha Allah.
Mais yow xanaa dem bi nga dem noonu dafa neex moo tax nga bëgg a toog?
Waaw, xam nga premier dem bu ma demoon maa ngi woon Italie, maa ngi woon 2 ans. Après amoon problème ay papiers yooyu,
Si laa ñibbisee, waroon delluwaat, mais amaat beneen proposition Biélorussie. Si laa demee foofu aussi, club Ligue 1. Ma demee def fa test pendant 20 jours. Après ma ñibbisiwaat quoi. Maa ngi waroon dem Ukraine quoi. Ukraine loolu moo tax après proposé ma dem Biélorussie, ma dem def test. Maa ngi toog di xaar quoi. Xëy na peut-être bu fekkee foofu moo gën si man, ma delluwaat. Bu fekkee tamit fii moo gën si man wala feneen fu gën si man, Yàlla def lu gën daal. Waaw, maa ngi xaar daal Yàlla daal suñu borom def li gën rek, fu mu def lu gën rek baax na, incha Allah.
Waaw, kon daal ñoo lay ñaanal nga signé pro.
Waaw, amiin.
Bu ko defee ngay ñëw di sànni si biir club bi.
Waaw.
Waaw.
Ñun ñëpp, incha Allah.
Incha Allah. Waaw, kon gars yi, ni ñu ko waxee, comme tey ñu ngi toog ak ñi nga xam ne ñaañi si Tabanka SP ni mu génnee. Kii mi ngi nekk Jaraaf, kii tey dégg nga lu mu wax, jaar na Inde, dem demaat demaat ñëwaat. Léegi tey ñu toog ak ki nga xam ne mooy Mamadou Faty, muy continuer suñu waxtaan bi nga xam ne tey gis na sa ñaari boy yi nga xam ne tey wax dëgg Yàlla am na ay jeunes talent nag. Léegi tey yow ban secret nga am boo xam ne tey ku gis rek seen produit dina gën a mën a évoluer quoi?
Waaw, secret bi dul secret mooy wàcce sa bopp rek, xam ni nga encadré xale, parce que un encadreur, c'est un parent. Un encadreur da ngay suufe, un encadreur da ngay déglu, un encadreur da ngay xool li ngay def ba pare bugg ko te mën ko. Nit du jëlee jëkkati def ko bëgg mën naa mën naa mën naa taxul nga mën a yar xale, parce que boo wàccee suufee sa bopp rek di nga mën a yar xale. Te xale yi da nga di jox secret, mais ñoom ñu ngi lay jox secret. Da nga di jox secret yow si football bi, ñoom ñu ngi lay joxe beneen secret ngay gën a jàng. Donc l'essentiel mooy sama secret mooy attentif, di déglu ba pare wàccee sa bopp.
Waaw, léegi dama dégg sa biir wax nga ne centre bi ku fi nekk rek am nga métier wala da ngay jàng.
Waaw, loolu force la. Man damaa gëm kuy jàng, dañ koy jëlee ci man. Ah, ay daanaan laa woon de, xaw ma nag léegi, macha Allah. Mais moo demee ba tollu fii tey nekk mu pro, ñu may formé nor nañu ut leen def ko pneu de secours. Tey ji électricien la, nekk prestataire di liggéey waa Sénégal, yar catégorie bu rëy, macha Allah, yar entreprise di liggéey. Booy tey ki fi ne tey ma yore chantier wala leneen, amoon métier, dama lay jël yóbbu la ngay liggéey ak man, parce que bëgguma nit di ñëw, parce que yow gis nga ko, yow nekk nañu fee, gis nga ñëw mën na la ñii si centre la ñu ne, te maa ngi ñoom ñoo jëlandoo trophée bi barki démb. Donc loolu la dama bëgg booy jàng minimum minimum faa nga am 12 ans moyenne pour nga toog fi. Bu dee catégorie bu mag, bu dee catégorie bu ndaw moom 8 lañ lay laaj, 5 sax bëggum. Dañu bëgg gars yi di góorgóorlu, bu ñu duggee kër ga, bu ñu demee kër ga moom jàng ubbiwaat kay, bu ñu xëyee bu ñuy entraînement ñu xam ne carrément ñu ngi si parents yi am nañu ma wóoloo, te loolu incha Allah rabi maa ngi ci ba Yàlla ñu fi bàyyi.
Mais loolu dañ seetlu centre de formation bëri na si ku jàngul wala amoo si loo nekk, ñoom duñ sawar ci yow. Loolu day tax xale yi di gën a am courage, di gën a góorgóorlu quoi.
Waaw, mais xam nga sur 1000 football, sur 1000 kenn moo si signé, sur 1000 personnes kenn mooy signé. Mais kooku bu bàyyee jàngam, bàyyi métier am, bàyyi lépp, fan lay jàpp? Kooku nor am papa nor koo jàppale, am jaay nor koo jàppale, am famille nor koo jàppale moom ba pare nag kenn nor créer encore une famille, mooy moom, jabaram, doomam. Donc nor construire une maison, kooku fan lay jàpp bu bàyyi lépp? Mais gune gi yaa koy jàppale mun koon fu muy jëm. Ñun dañu nekk nit boo xam dañuy jàpp loxo nit ki yóbbu la si yoon, si yoon bu baax nag, parce que lu ñuy def nii dafa métti. Embauchement am na fu ne, mairie ñu ngi embauché ku ne, jëlee ku ne, mais pourquoi encadré du ñun jël? Même bu dee dañuy bind kayit, bind SRE, dafa leneen ak leneen jox ñu. Tey booy tey géej bi ñaata personne lay rey? Ñun bu ñu encadré wul, booy yëpp géej lañ jëm. Bu ñu deful leneen ak leneen, géej lañ jëm, wala ñu dem jaayi feeraay, wala ñu dem di sàcc dem ñu leen moomul. Mais ñun ñu toog di encadré, di dem jëli ñooñu, defe naa foofu noonu mooy lépp. Les autorités dañu nar a jóg xool si loolu, xool nan lañ mën a jàppale ñii ñu yor centre yi. Bu la neexee nga nañ les diplômés lay jàppale, kooku soo am la, mais l'essentiel mooy ñu jéem a gëstuwaat encadreur yi, ñu jéem a gëstuwaat nit yu fi ne, ñu jéem a gëstuwaat képp ki sonn si xale wala képp ki sonn pour commune am. Bu ma nee commune nag, dama jël lépp, parce que am na ñoom du ñuy encadreur, mais ñu ngi sonn ngir seen dëkk. Ñenn ñeen nor xol nor leen jàppale. Loolu mooy politique bu baax bi. Mais du sama rakk la wala sama lii, non non non, doxuñu si yoon. Nañu xool daal la ñu mën a defaree affaire comme ñu lañ koy defee. Gis nañu tey mënoo compter booy fi ne te catégorie ñëpp ñëwuñu.
Mais gis nañ ne yow club bi ni mu nekk club bu mag nii, terrain entraînement bu baax sax amoo leen ko fii.
Waaw, mu ngi nii, ah, alhamdulilah, li lañ yor, donc si la ñuy sukkandikoo. Ñun jarul espace bu bëri, espace bu ndaw sax dañ siy jël trophée. Boo xoolee nombre de trophée bi ñu jël, si espace bu ndaw lañ doon joué, lañ doon entraîné, ñu koy jël. L'essentiel mu nekk suñu bopp, Yar nañ ne suñu bopp lu mën a gagner trophée, yar nañ suñu bopp lu ñu mën a téye xale yi, yar nañ suñu bopp lu ñu mën a canaliser les petits enfants. Lépp si dans la tête. Ba pare da ngay yaru, xam fi nga téye sa bopp, parce que xam-xam boobu noonu boo ko amee rek, pour mu bañ laa rëcc, faa nga am yaru. Yaru boobu boo ko amee rek, xam-xam juróom te ay alhamdulilah ba Yàlla bàyyi na ko si.
Waaw, mais tamit il est temps de autorités yi nekk Kër Massar ñu jàppale leen, ngeen am benn centre bu mag boo xam ne sax, benn kër boo xam ne sax tey dañu leen ko jox te tabaxal leen ko booy, bu ko defee mu nekk centre bu gën a yaatu.
Waaw, incha Allah ñu ngi si te yàggatul. Yow sax di nga ñëw incha Allah bu ñu ko inauguré, yàggatul. Barke démb gis nga ay partenaires yu fi nekkoon, am lu ñu signé ak ñoom. Yow gis nga leen yow esat yoo xam ne nekkuñu fi, aux États-Unis lañ jógee. Dañuy liggéey ba Yàlla lu mu def, lu jal gi wax rek, ba fu mu yem ñu xam ne ni Yàlla fii la ñu yemal. Mais chaque fois dañuy xëy di rêver, parce que rêver rek te doo def tamit baaxul. Ñun dañuy rêver ba di def, te xam fu ñu jëm. Suñu dëkk bu ñu nekk nii, Kër Massar, du ma ne Cité Aïnou Mady, mais Kër Massar yàgg naa ko promettre gars yi, incha Allahu rabi damay am ay professionnel, ay pro, te dina fi am.
Léegi dafa am benn question boo xam ne foog ma laaj ko. Lii di Ballon d'Or Afrique bi tey, diggante Sadio Mané ak Mendy, kan moo gën a mérité pour Ballon d'Or bi saison?
Waaw, bu ñuy dem si wàllum Ballon d'Or, bu dee dañ koy jox si wàllum collectif, bu dee dañ koy jox si côté boobu wala trophée collectif, moom Mendy moo ko mérité. Mais bu dañ koy jox si wàllu individualité, Sadio Mané c'est le patron, mooy leader équipe nationale, mooy leader Mendy. Donc côté boobu dafa am ñaari façon. Bu dee côté trophée lañ koy joxee, Mendy moo ko moom, gagné na lépp ren comme lu ko Sadio Mané gagné bi passé. Mais nag Sadio Mané moo jël, moo gagné Coupe d'Afrique.
Mendy gagné na Coupe d'Afrique.
Waaw, mais Sadio Mané, dernier tir bi Sadio Mané la.
Mais Mendy moo jàpp penalty, Sadio dugal gagné.
Waaw, loolu yëpp am na, mais Sadio Mané c'est le leader. Dañ ko koy nangul.
Mais tam da ngay nangu bu Mendy jàppul waaye Sadio Mané dina dugal gagné.
Waaw, moo tax ma ne la sànq dafa am ñaar. Bu ñu xoolee si wàllum trophée boobu, Mendy moo jël lépp. Donc Mendy tey bu ñu doon jël tey, Mendy moo nekk ci kaw. Mais bu ñu ko joxewul côté boobu, beneen côté bu ñu koy joxee, Sadio Mané da koy jël.
Waa tey tamit Ballon d'Or Europe, diggante Sadio Mané ak Benzema.
Waaw, Ballon d'Or Europe, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, mais wax dëgg Yàlla, Sadio Mané pour mu jël ko si kaw Benzema day xaw a métti, parce que Ligue des champions mooy championnat, mooy coupe bu gën a mag si coupe yi. Mais boo xoolee sooy équipe yu mag yi ba si Sadio Mané, waa ji moo ko éliminé. Tey yeneen match yu mag yi ñu joué yëpp dafa triplé, mu ñëw éliminé Sadio Mané. Donc loolu rek day joué seen diggante, loolu rek day joué seen diggante.
Waaw, léegi gis nañ tamit benn phénomène boo xam ne depuis daaw ba ren ñu ngi koy gars yi ñu koy commencé ci championnat. Seen journée bu mujj, gars yi da leen di jox logo góor jigéen, joueurs yi di ko sol. Ku mel ni Idrissa Gana Gueye ren mu taxaw ne du ko sol. Mu bëri si ay yeneen joueurs sénégalais yoo xam ne tey sol nañ ko di porte couleur góor jigéen. Loolu est-ce que yoon la?
Waaw, xam nga loolu ñàkk xam loo rek, mais bu ñu xamul lu l'islam wax si góor jigéen, boo gisoon góor jigéen sax doo nangu dajeeg moom, dajeeg moom sax baakaar la. Donc Gana Gueye, c'est à féliciter et dañ koy encourager tamit si lu mu def noonu. Donc loolu mu ngi wan ni jullit akkan la, loolu rek mën na ko yóbbu àjjana tey jii. Mais nga xam ne lii diine bi da koo bañ, yow nga bañ ko def. Ñu nekk Europe ñoom la, boo demee ñenn ñi xamuñu, parce que nit ku doo jugé koo xamul, amaana xamuñu ko ñu koy sol, mais ku ko xam doo ko nangoo sol.
Non, si yow nga signé pro te gars yi dégg ñu ne si texte règlement fee seen fee championnat, góor jigéen day signé ne seen fee championnat France, gars yi dañuy sol logo bi. Daaw amoon na Idrissa Gana bañ, ren mu amaat te bëri na fi ay joueurs Sénégal. Est-ce que du ta jotul fédération Sénégal tamit jël say matukaay, joueur Sénégal bu ko sol tamit ñu suspendre la si Sénégal, équipe bi nga bañ a football?
Waaw, mais côté boobu Fédération sénégalaise de football mënu si dara, moom dafa am fu mu yem. Loolu diggante joueur bi ak agent la, parce que joueur bi moo xam lu mu signé, parce que contrat bi dafa xaw a lus, contrat dafa xaw a garaaw. Joueur bi lu mu signé kenn xamu ko. Boo ko signé di nga sol, boo ko signé wul doo ko sol. Donc bu dee joueur yi ñoo ko signé, dañ koy sol. Loolu Fédération sénégalaise de football fii la yem ak Afrique, mais en Europe moom mënu si dara, en Europe mënu si dara. Loolu beneen domaine la, mooy da ngay jógee fédération dem CAF, jógee CAF dem FIFA. Avant FIFA sax da ngay dem TAS, mooy fa ñuy attee gars yi, mooy cooy fu muy amee, mooy arbitrage, moom mooy arbitrer la cooy fi am nii, moom moo tëj entraîneur yi, di tëj joueurs yi, di tëj lépp. Donc kooku tribunal la, tribunal sport. Donc côté boobu ñoom mën nañ ba signé yenn joueurs yi, xool ko mu neex ko mu signé ko, mais day lu ko si dal moom la. Bu dee Idrissa moo ko signé, yoon la mu sol ko, wala mu bañ koo xam mu signé ko, parce que joueur ki lépp looy signé dañ ko doon xam. Moo tax dañ lay jox sa contrat, dañ la koy jox ñu ne 72 heures dafa noonu si yow. 72 heures doo ñëw rek signé, mun nga ko téye 72 heures, may nañ la ko nga téye ko, jàngaat ko, nga saytuwaat ko, xool ngay signé.
Waaw, kon gars yi ñu ngi dalaloon ki nga xam ne mooy coach, mooy président kii Mamadou Fati, Di Tabanka SP. Léegi ñu bëggoon, comme émission bi heure bi jot na, ñu ngi ñuy tàggatoo, 2 minutes moo des heure bi, ñu bëgg nga joxe sa benn mot.
Waaw, sant Yàlla dëgg, ah, di santaat ñoom Baye mi nga ne Baye xool Baye mi, di santaat ñoom Baye ñëw. Donc di naan gars yi nañ gën a jàpp, Aïnou Mady gën a jàpp, Mame Dior gën a jàpp, Pénitence gën a jàpp, Kër Massar gën a jàpp, Yëmbal Sud, Yëmbal Nord, département Kër Massar nañ gën a jàpp. Ñu xam ne ni talent bu am fii amul fenn, talent bu am fii donc fenn. Dama la jox benn firnde bu ndaw. Tey man maay président wu des encadreurs bu Kër Massar Sud, nekkoon Pikine, mais 87 école football yi nekkoon Pikine, sur 100, sur 110 ñëpp Kër Massar ñu dëkkee, département Kër Massar du des. Kon football Kër Massar la. En 2000, en 2008, 2009, 2010, les sept capitaines yu yeewoo si ñu ne si Ligue Pro bi, Kër Massar lañ nekk, fa la ñu doon yeewoo. Kon football lu Kër Massar la. Di woo ñëpp nañu si jàpp, ñu jàppale encore une fois. Xam na ni jeunesse lañ fi, ñun dañuy def ko former. Les autorités nañ ci jàppaat, xoolaat xale yi fi ñu teg seen tànk. Bañ ñu dara, ku ñu may benn bal ñu jël. Ñun lu ñu am mooy loolu. Soxla ñu xaalis, matériel lañ gën a soxla nga xaalis. Donc côté boobu la ñuy lancé affaire yi. Di nuyu Baye bu baax a baax a baax, muy président commission sportive bu Cité Aïnou Mady pendant des années. Donc nekk tam si mairie bi, yar tam sport, lépp lu jëm wàllum. Donc moo yor sport bi Kër Massar Sud bi fii moo ko yor. Donc bu ñëwee, c'est à saluer. Ba pare nekk parent tamit, doomam nekk ci centre bi. Donc c'est à saluer et à remercier, macha Allah.
Waaw, kon bàyyi ñu bàyyi ko moom mu sànni si ñaari kàddu, comme émission bi jeex na te tamit ñu fee ñaax ñu bëgg nga xam tur bi.
Maa ngi tudd Baye Diop, dëkk Aïnou Mady, Cité Aïnou Mady, Kër Massar.
Léegi bëggoon na ma xam centre bi, yow loo ci présenté?
Voilà, centre bi Tabanka SP FC, li ma ci mën a wax bari na, comme que dañoo am question de temps, dañuy jéem a tënk rek. Waaw, remercier bu baax coach Fati, wax ne moom kenn la ci Kër Massar koo xam ne vraiment dafa téye sport Kër Massar ci football ci loxoom. Te yëngu na ci sport yëpp, ñu jàppale ci sport yëpp, mais football da koo téye ci loxoom ci ay Boo xoolee centre bi, yaatu na yaatuwaay boo xam ne maanaam doomu Kër Massar fu ne lay jógee pour ñu ñëw di adhéré ci centre bi. Mu nekk acte boo xam ne acte bu rafet la, bu noble la. Bon, maanaam li ma sentir ci centre bi mooy dafa ñàkk ñu ko dimbale, parce que moom lépp ciy daj, li ci sonn, vraiment ñenn ñi comprendre wuñ ko noonu quoi, surtout les habitants de Cité Aïnou Mady. War nañu mën a jóg jàpp, parce que moom c'est un éducateur, day former xale, te xam ngeen ne sport bokk na ci li gën a mën a yar xale. Maanaam man dama jàpp ne sport, armée ak dugal sa doom ci école primaire, ñett yooyu bokk na ci gën a mën a yar xale. Sport nag daf cee gën a raw, parce que da ngay ñëw ñu teg la dans des très bonnes conditions, defal lii, waxal lii, bàyyi lii. Boo ci jàppee rek, yow da nga am éducation bu baax. Moom nag non seulement day jàngal xale yi football, mais mu ngi leen di yar, mu ngi leen di yar, ndax boo xoolee xale yi seen comportement, bu ñu jógee fii ba ñibbi si kër gi, dama koy xam sama doom, ndax bu ma ko fi dugal, dama ne ko: Modou kat sama doom, problème bi la am, lii ak lii laa bëgg def ci moom. Bi mu fi duggee yàggul, mais ba léegi maa ngi sentir booy bi changement ci moom, maa ngi sentir changement ci xale bi. Kon di wax ne loolu football rek lay jàngal, mais mu ngi jàngal xale yi éducation, yar quoi. Di ñaan population Kër Massar surtout ñu jàpp ci li muy def, xam ne ñun la koy defal, ñun parents yi, ndax moom am temps mën na ko def feneen, am na liggéey, am na lépp, mën na def ci liggéeyam vraiment, mais dafa bàyyi léppam ñëw jàpp ci footballu Kër Massar pour booy yi gën a mën a développer. Ndax boo xoolee ñun ASC bi nga xam ne moom lañ jiite, nekk président commission sportive bi, dafay nekk ci ay joueurs, maanaam bu ma jëlee les 22 wala 25 joueurs, maanaam mun naa ne 15 yëpp moom moo leen formé. Li si des ñëpp ñu leen di mais 15 yëpp dañ 15 yi mu formé ñooy 15 yi nga xam ne ñooy titulaire équipe bi. Kon loolu c'est quelque chose quoi. Waaw, kon di koy ñaanal, di ñaanal sant bi, di wax ne ñun nga xam ne ñoo ngi jóg a jël mairie bi, ma nekk vice président commission sportive, nañu def tout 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 ba gën a améliorer footballu Aïnou Mady, footballu Kër Massar surtout. Su ko defee lépp li nga xam ne centre yi ñu ngi koy jooy, ASC yi ak club yi, ñu mën cee taxaw pour jàppale leen.
Waaw, kon gars yi, yéen a ko déggandoo, lu mu wax dégg nga, lu leer la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, kon nga li ngeen def, li ngeen sumb, suñu borom sottil ko. Wax dëgg Yàlla, tey ñu ngi daloon ki nga xam ne mooy coach Fati, Mamadou Fati. Tey ñu ngi ko dalal moom fi nga xam ne mooy Tabanka SP. Dégg nañ fi yëpp li leen metti ak li leen neex yëpp, dégg nañ ci. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ si dalal bi ngeen xam ne dalal ngeen ko tey fii, ñu waxtaan ak yéen li nga xam ne mooy émission sport bi. Kon gars yi, mu ngi ñuy sama cameraman bi, ñu naan ko ki nga xam ne tey moo toog si caméra muy Khalil. Tamit gi nga nag fàtte naa ñoom ñoo jël coupe bi nag. Bi nag moo nekk yaakaar naa seen 21 coupe.
21 coupe.
21 coupe. Ñoo door final bi ki nga xam ne mooy Sacré-Cœur 3-0 semaine bi passé. Kon gars yi, ñi ay club bu mag la, ku jël 21 coupe Club bu ndaw bëri na fa ay joueurs yoo xam ne tey ñoom ñoo leen formé. Tey ku mel ni sama ñaari joueurs yi toog nga xam ne tey ñoom ñoo leen formé, ñoo leen depuis 2004 ba léegi. Kon yéen autorités yi nekk Kër Massar, jóg leen ngeen jàppale ñi nga xam ne ñooy Tabanka SP. Club bu mag la, boo leen jàppalee seen doom rek ñoo fi yeewoo di fi footballé. Kon gars yi, loolu naa leen am message boo xam ne maa leen koy sànn, di ñuy ñëpp, di sant ñëpp. Kon gars yi, beneen yoon ak beneen centre.